أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci àjjuma ji. Tey nag dars bi ñu leen indil mooy dars bi nga xamee ni tàmbali woon nañ ko ci àjjuma bale weesu, muy baabu laamaat wa ahkaamin mutafarriqa. Bunt bi ñu ci waxtaane attey laam ak yeneen atte yoo xamee ni yu aju ba tey ci tajwid. Waxoon leeraloon nañ laam kañ lañ koy tafxim ak kañ lañ koy tarqiq. Bu fekkente ne ci njàngin yépp ci turu Yàlla boobu di Allah, ismul jalaala, waaw, su fekkente ne kasra moo ko jiitu, mooy maska suuf, dañ koy tarqiq. Bismillahi, audu billahi. Su ko fataa jiitoo wala damma, dañ koy tafxim. Qul huwa allahu, Abdullahi, yadullahi, yooyu ci dañ koy tafxim. Warsh nag moom laam da ci am tamit ay yëfi boppam. Mooy su fekkente ne laam dafa fata, dañ ko fatxa, maanaam la xarfu bi ko jiitu di benn ci xarfu yi mooy saad wala taa wala daa. Saad, taa, daa, ñetti xaraf yooyu, benn ci ñetti xaraf yooyu bu fekkee dafa jiitu laam ba noppi daal di fata wala mu sukun, bu boobaa dañuy tafxim laam gi wala dañ koy taxliir, dañ koy rëyal, dañuy rëyal tudd ni ñuy tudde laam bi. Lu mel ne as-salaa, as-salaa, lu mel ne matla'il, matla'il fajr, yaslawna, fa yadlalna, fa yadlalna. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, war si noonu la koy jànge. Tey nag ba tey dañuy leen indil loo xam ne day aju ci wàllu tafxiim ak tarqiiq. Waxoon nañ ni araf yi 10 ak xaraf ak juróom-ñeent la. Bu fekkente ne li ñuy tudd, li ñuy bind moom 10 xaraf ak juróom-ñett, waaye li nga xam ni moom la ñuy tudd 20 xaraf la ak juróom-ñeent. Ndax bu fekkee da ngaa tàqale alif ak hamza, su fekkee ne hamza da nga ko def xarfu boppam, alif nga def ko hamza xarfu boppam, day nekk 20 araf ak juróom-ñeent. Mu am ci xuruf yoo xam ni fu ñu toll dañ koy tarqiq, mooy xuruful istifaal. Moom la Ibnul Jazari junjoon ca bayt ba ñu jàngoon, ba muy wax naan fa raqiqan mustafilan min ahrufi. Bépp xarfu boo xam dafa bokk ci xuruful istifaal, soo koy jàng nanga ko tarqiq, nanga ko sewal, nanga ko sewal ci tuddin ka. Te xuruful istifaal mooy bépp xarfu boo xam ni bokkoo ci xuruful isticlaa. Xuruful isticlaa moom lañ doon tënke xussa daxtin qid, juróom-ñaari xuruf yooyu muy xuruful isticlaa. Léegi nag alif ak laam ak raa ñoom dañoo am seen ay attee bopp. Yenn saa yi dañ koy tafxiim, yenn saa yi ñu tarqiq leen. Alif saa boo xamee ni xarfu ba ko jiitu dafa bokk ci xuruful istifaal, bu booba alif gi dañ koy tarqiq. Lu mel ne jaa, jaa. Moo tax Ibnul Jazari di wax naan wa xaadiran tafxiima lafdil alifi. Alif xarfu ba ko jiitu bu fekk dafa bokk ci xuruful istifaal, bu boobaa na nga moytoo tafxiim alif gi, maanaam rëyal tuddin gi. Kenn du wax kaana, kaana, kaana. Su ma ko waxee damaa tafxiim alif gi. Kaana, kaana, jaa. Ah, léegi su fekkee xarfu bi ko jiit nag dafa bokk ci xuruful isticlaa, ñu tënki ko ci xussa daxtin xid, bu boobaa nag dañuy tafxiim alif gi, dañ koy rëyal.
Hal ataaka xadiisul gaashiya, goo duma jàng gaashiya, gaashiya, gaa su ma ko waxee dama tarqiq alif gi, te bu boobaa tamit day nekk yàq. Naka noonu tamit su ma doon jàng qoola, qoo, damaa war a tafxiim alif gi, qaala yàq la. Te nag comme ni ma koy waxee rek, wolof sax boo xoolee am na lu ñuy tudde tafxiim ak tarqiq, ndax jëlal ak jalal bokkuñu. Ah, jëlal ak jalal ak yeneen baat yu bari bari ci wolof, ci tuddin wi rek ca la maanaa ba di soppeeku. Am na ci yeneen làkk yi comme anglais, am na yenn baat yoo xam ni ca na nga koy tuddee ca lay maanaa bi soppeeku. Kon ba tax na lii di tafxiim ak tarqiq lu ama am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Laam ak raa nag jëloon nañ baabu raat, kañ la ñuy tafxiim raa ak kañ lañ koy tarqiq. Jël léegi nag baabu laamaat moom lañ mujje. Léegi nag ba tey nag mu ñëwaat ci li nga xam ni moom mooy xuruful isticla. Mu ni wa xarfal isticlaa faxim. Mu ni bépp xarfu boo xam ne dafa bokk ci xuruful isticla ñu tënkee ko xussa daxtin qid, xussa daxtin qid. Bépp xarf bu bokk ci juróom-ñaari araf yooyu dañ leen a war a rëyal ci buñ leen di tudd. Moo tax mu ni faxim, na nga rëyal xarfu boobu nga xam dafa bokk ci xuruful isticla ci saa boo xam ne ni yaa ngi koy tudd. Mu ni wax su saa, mu ni na nga jagleel nag, mu ni na nga jagleel ca tudd ga, ca rëyal ga ngay rëyal tudd ga, na nga ci jagleel lan? Litbaaqa. Ah, xarfu boo xam ni dafa bokk ci xuruful itbaaq. Xuruful itbaaq mooy saad, daad, taa, za. Ñeenti araf yooyu moom la ñuy wax xuruful itbaaq. Ñeenti xaraf yooyu dafa bokk ci biir xuruful isticla. Maanaam xuruful isticla boo ci génnee qaaf, génnee ci qaa, génnee ci saad, la ca des moom mooy xuruful itbaaq. Kon bépp xaraf boo xamee ni dafa bokk ci xuruful itbaaq, kon nañ xam ni xarfu boobu kat xarfun min xurufil isticla. Waaw, fa kullu mutbaqin fa huwa mustaalin wa laysa kullu mustaalin mutbaqa, aw wa laysa kullu mustaalin mutbaqan. Léegi du xarfu boo gis rek boo xam dafa bokk ci xuruful isticla bokk na ci xuruful itbaaq, waaye xarfu bokk ci xuruful itbaaq rek bokk na ci xuruful isticla. Xaw ma li muy wax leer na wala déet. Ah, ba tax na kon ñeenti xuruf yooyu nga xam ne dafa bokk ci xuruful itbaaq, mu ni nag bu boobaa nag leen jagleel ca réyal ga ngay réyal tudd gi, maanaam ñoom nga war a gën a tafxim. Ndax isticla, nit ki buy tudd xarf boo xam ne dafa bokk ci xuruful isticla, fi nga xam ni moom moo mujj ca làmmiñ wa, fi mujj ca làmmiñ ci jul mooy fi féeteeg côté put gi, fi gën a jege put gi, foofu mooy fi gën a sori ci làmmiñ. Ndax bu ñu nee fi gën a jege ci làmmiñ mooy li nga xam ne moo peggoog ñaari tuñ yi, loolu mooy li gën a jege. Fa gën a sori nag mooy law fa féete côté put ga, foofa day yëkkatiku. Yëkkati googu gi muy yëkkatiku mooy tax xarfu bi ñu koy tafxiim. Moo tax képp koo xam yaa ngay tafxiim faw munul ñàkk foofu ci fi féeteeg ci put gi ci làmmiñ gi day yéeg ci kaw, day yëkkatiku. Yëkkati googu muy yëkkatiku nag moom mooy waral nag xarfu bi nekk xarfu bu rëy, maanaam ci boo koy tudd moo tax tudd di rëy. Su fekkente ne nag dafa bokk ci xuruful itbaaq, foofa dafay yëkkatiku ak fi nga xamee ni mooy tàmbalikaayu làmmiñ wi, fi nga xam ni moo gën a jege ci tuñ yi, foofu nga xam ni kon làmmiñ wi day mel ne dafa tafu ci dànq bi, day mel ne dafa tafu ci dànq bi, ndax côté fi nga xam moo mujj ak fi njëkk yépp dafa dem yëkkatiku ca kaw dànq bi, mel ne lu fa xaw a tafu. Bu boobaa kon xarfu bi day gën a rëy. Su fekkee xuruful isticlaa la bokk nag, benn côté bi kese moom mooy yëkkatiku, moom mooy fi nga xam ni moo féeteeg put gi, mais fi tàmbali làmmiñ wi, ci tàmbalikaayu làmmiñ wi mooy muqaddamul lisaan, foofu du yëkkatiku. Moo tax nag kon xuruful itbaaq moom mooy gën a rëy, waaye tamit moo ëpp doole. Moo tax mu ni Na nga jagleel réyal gi ngay réyal sa baat ci xuruf yooyu al itbaaq, xarfu bokk ci xuruf itbaaq. Aqwa mu ni moo ëpp doole lii di xuruf isticla. Naxwu mu indi la ci misaal, naxwu qaala. Qaala kan misaalu lan la? Al isticla. Booy jàng qaala comme ni ma ko waxee, doo qaala, qaala yàq la, da nga qaala, qaala qaa'ilun hal ataaka xadiisul gaashiya, naxwu qaala wal asaa. Misaalu al asaa kooku misaalu itbaaq la, ndax saad dafa bokk ci xuruf itbaaq. Kon loo war a asaa, asaa, wa asaa, wa asaa aadamu rabbahu wa asaa. Naam, fépp fu mu ñëwee ci alquran baatu asaa, loolu da ngaa war a itbaaq, da ngaa war a tafxiim bu baax a baax, rëyal sa baat ci tudd nga koy tudd, ak bépp xarf boo xam ne dafa bokk ci xuruf itbaaq moom nga war a gën a rëyal. Wa bayyin al itbaaqa min axattu ma basatta wal xulfu bi naxlukum waqa. Mu ni ci bayti bi wa bayyin na nga leeral al itbaaqa, sifa bi nga xam ne mooy sifatul itbaaq, min axattu ci baat bi nga xam ne mooy baatu axattu. Boo leen seetloo da ngeen gis ni baat bi xarfu taa ak taa dañ fi daje, te ñaari xarfu yi ñoom ñoo bokk maxraj. Taa ak taa ak daal ñoom ñett ñoo bokk maxraj. Waaye nag li leen wuutale moom mooy ay sifaat. Taa dafa am ay sifaat yoo xamee ni taa amu ko, taa am ay sifaat yoo xam ni taa amu ko. Sifaat yi nga xamee ni moom la taa am te taa amu ko daf ci bokk al itbaaq. Te itbaaq sifa la boo xam ni sifa bu am doole, loolu taa amu ko. Mun la na comme que taa dafay sifa bu am doole, bu boobaa bu fekkee dafa dajanteeg xarfu bee nga xam ni ñoom ñaar ñoo bokk maxraj, mu ni teg leeni idgham. Idgham mooy nga boole ñaari xaraf di leen jàng mu mel ne benn xaraf. Incha allahu am na darsu boppam, loolu dana ko gën a leeral. Bu boobaa mu ne la idgham nga koy idgham bu mu la yóbbaale ba nga bañ a leeral sifatul itbaaq bi nekk ci taa. Kon da nga axattu axattu axat axat. Boo leen seetloo dama rëyal taa gi, waaye nag dama ko idgham tamit, dama ko idgham ci taa gi. Waaw, axattu axattu ma basatta, naka noonu basatta, doo wax basatta. Boo nee basatta bu boobaa yow sifatu taa bi, sifatu itbaaq bi dindi ko, daa mel ne yow ñaari taa ñoo daje. Tamit doo wax basatta, da nga naan basatta basatta. Mu ni wal xulfu bi naxlukum waqa. Mu ni baat bi nga xam ni mooy naxlukum, alam naxlukum min maa in mahin. Boobu xarfu boobu nga xam ni mooy qaaf ak kaaf, ñoom ñaar tamit dañoo bokk maxraj, xaw nañoo bokk maxraj. Waaw, li fi nekk rek mooy qaaf moo gën a féete kaw, moo gën a féete kaw, kaaf moo gën a féete suuf, waaye ñoom ñaar daanaka ñoo bokk maxraj. Mu ni nag ñaari xarfu yooyu bu ñu dajee qaaf ak kaaf, bu boobaa nag wuute da ci am. Am na ñu ni da ngay def lu ñu tuddee idgham kaamil. Al idghamul kaamil mooy lan? Mooy ñaari xarfu yi nga tudd leen mu mel ne benn xarfu am, mu mel ne benn xarfu am, ñaari xarfu amu fa. Idghamu naaqis nag mooy ñaari xarfu nga boole leen tudd leen, waaye nag sifa bi nga xam ni ma nga am ci xarfu bu njëkk ba da nga koy leeralaale. Kon loolu la ñu tudd idghamu naaqis. Maanaam boo doon jàng tey basalta, bu ma nee basalta, loolu idgham naaqis la, ndax li waroon mooy basatta, basatta laa waroon a jàng, loolu mooy idgham kaamil. Bu ma nee basalta, loolu idgham naaqis la. Léegi nag ndax lukkum am na ñu koy jàng idgham naaqis, am ñu koy jàng idgham kaamil, am na ñuy jàng naxlukum, naxluq, xaaf gi day mel ne koo xaa indiwaale naxlu, alam naxluq, naxlukum. Am ñoo xam nag dañ ñuy déedéet, dañ koy def idgham kaamil, bu boobaa mel ne xaaf amu fa.
Da nga naan alam naxluqkum, naxluqkum boobu moo gën a siiw sax. Alam naxluqkum, loolu mooy idgham kaamil. Alam naxluq, luq mel ne ku xaw a leeralaale qaaf gi, sifa bi ci nekk di sifatul isti'la te amul ci kaaf, bu boobaa loolu la ñuy wax idgham naaqis. Ala kulli xaal, bu fekkee ci baatu alam naxluqkum, ñaar yépp dagan na ndax wuute daf ci am. Moo tax mu ni wal xulfu, mu ni ak wuute waqa tàbbi na di naxluqkum ci baat bi nga xam ni mooy naxluqkum. Mu ni waxris, na nga xër, na nga xër bu baax a baax ala sukuuni, ci sukuun gi nga xamee ni fii jaal naa moo nekk ci baatu jaal naa. Na nga xër ci leeral sukun boobu. Li muy bañ mooy nga jàng jaalana. Boo nee jaalana, loolu beneen maanaa lay firi. Jaalana mooy def nañu de jaalana, bu boobaa naa gi maf'ul bihi lay doon. Boo nee jaal naa nag mooy ñun def nañ. Jaalana mooy def nañu. Waaw, jaalana allahu mooy Yàlla def nañu nangam. Boo nee jaal naa nag mooy ñun def nañ. Kon boo ko fataa rek maanaa bi dafay soppeeku. Muy bañ lool nag, moo tax da ngay wax, da nga leeral sukkuun boobu nekk ci laam gi. An'amta, naka noonu sukkuun bi nekk ci an'amta, li muy bañ mooy nga ni an'amta, an'amta. Wal maghdubi, li muy bañ tamit mooy nga ni wal magha, wal magha, wal magh, wal maghdubi. Ma dalal naa, baat bi tamit di dalal naa, li muy bañ mooy nga ni dalalana, dalal na, dalal naa. Li muy bañ mooy laam gu njëkk gi ci comme que dafa fataa mu yóbbaale la ba nga fataa laamu ñaareel bi. Laam bu njëkk dafa fataa, bu ñaareel bi sukun. Kon da nga naan dalal naa. Mu ni wa xallis infitaaxa maxduran asa xawfa ishtibaahihi bi maxduran asa. Mu ni wa xallis, na nga setal infitaaxa, sifa bii nga xam ni mooy sifatul infitaax. Infitaax moom mooy diddal itbaaq, moom mooy safaanu lii di al itbaaq. Itbaaq, comme ni ñu leen ko waxee, sifa la boo xam ni bu fekkente xarfu dafa bokk ci xuruf itbaaq, boo koy tudd, wax naa ni làmmiñ wi fi nga xam moo féete kaw, fi nga xam ni moom moo féete ca put ga, fa gën a sore ci làmmiñ wi, wala fa gën a mujj ca làmmiñ wa mooy yëkkatiku jëm ca dànq bi ak fi nga xam ni mooy tàmbalikaayu làmmiñ wi. Bu ko defee làmmiñ wi day mel ne lu tafu ca dànq ba. Loolu mooy al itbaaq, nga xam ne day mel ne daaw muur dànq bi. Bu boobaa nag booy tudd xarfu bi, xarfu bi day diis. Ah, xarfu bi day diis waaye day rëy. Lu tax? Mooy làmmiñ wi noonu wadu boobu mu tëddee. Su fekkente nag làmmiñ wi nag dañ na ci loolu, wàcc na, làmmiñ wi taqul ci dara, nekkul ca dànq bi, du ci tàmbalikaayu làmmiñ wi, du ca mujj làmmiñ wi, làmmiñ weeg dànq bi maanaam taqaloowuñ, tàqalikoo la ñuy def, boobu la ñuy wax infitaax. Mu ni nag waxallis, na nga setal infitaaxa maxduran, ba xarfu bii di zaal ci inna adaba rabbika kaana maxdura. Mu ni na nga fexe ba setal zaal gi. Li muy bañ mooy nga ni maxdura. Boo nee maxdura, maxdura, sa làmmiñ da nga koy wàccee. Boo ko yëkkatee tuuti rek maxdura lay doon. Boo ko yëkkati ko, yëkkatee mu jëm ca dànq ba, bu boobaa maxdura. Loolu la wax nag, na nga fexe nag ba sa làmmiñ na nga ko wàccee ngir xarfu bi nga setal ko mu bañ a am lu ci xaw a taq ci itbaaq, ci baat ban baatu maxdura. Naka noonu asa, li muy bañ mooy nga jàng asa, ndax tamit sood dafa bokk ci xuruf istila. Bu boobaa boo ko jàng, bu fekkee asa la, fi nga xam ni moom mujj ca làmmiñ wa day yëkkati ko jëm ca kaw, jëm ca dànq ba. Loolu tamit bu boobaa day waral xarfu bi dafay rëy. Kon nag da nga koy wàccee, wàccee goog nga koy wàccee tamit mooy tax xarfu bi set ci bañ a nuroog sif, bañ a am sifatul istila. Moo tax mu ni kon na nga setal sifatul infitaax googu nekk ci maxdura ak asa. Foofu tamit dañ fay taqdir mooy sifatul istifaal. Waaw, wa xallis infitaaxa maxduran, waaye tamit wa xallis istifaala asa. Ndax maxdura, zaal googu, kooku dañuy jàpp ni dafa am sifatul infitaax, moom mooy dëddul itbaaq.
Istifaal nag mooy dëddal isticlaa. Kon nag mu ni na nga fexe daal ba bul indi sifa boobu nga xam mooy seen contraire. Mu ni xawfa ishtibaahihi, ngir ragal ak jaxase wala nuróole ko bi maxduran asa. Ah, dafa ñëw ci Alquran maxdura, ñëw maxdura, asa ak asa. Li muy bañ nag ngay jàng asa di ko jàng asa, maxdura nga jàng ko maxdura. Moo tax mu ni xawfa ishtibaahi, ngir ragal nga nuróole ko ca na nga koy tuddee bi maxduran, baat bii di maxdura, ndax vaaga foofu dafa bokk ci xuruful itbaaq, asa saad gi tamit dafa bokk ci xuruful isticla. Kon da nga naan maxdura asa. Bu fekkente ne fële nga ni maxdura dura asa. Mu ni warai shiddatan bi kaafin wa bitaa ka shirkikum wa tatawaffa fitnata. Mu ni na nga sàmmonteeg tamit ci shiddatan, sifatu shidda gi nga xam ni dafa nekk ci kaaf ak taa, ndax taa ak kaaf dañoo am sifatu shidda ba pare am sifatul hams. Hams sifa la boo xam ne ni comme ni ñu ko waxee sifa bu néew doole la. Shidda nekk sifa bu am doole. Muy bañ nag taa ak kaaf comme ko dañoo am sifa bu néew doole ak bu am doole, néew doole boobu nga xam ne sifa bi am na ko mu yóbbaale la ba nga bañ a indi shidda sifa bu am doole bi mu am. Kon taa ak kaaf dañoo mel ne dañoo am ñaari sifa yu contrante, benn bi amul doole, benn bi am doole. Mu bañ nag bi ñàkk doole yóbbaale la ba nga koo bañ a jox beneen bi am doole, ndax shidda dafa bokk ci xuruf yi am doole, alhams bokk ci sifaat yi nga xam dafa néew doole. Moo tax mu ni waraa yi na nga sàmmonteeg shiddatan, sifatu shidda bi nga xam ni bi kaafin mi ngi ci kaaf wa bi taa ak taa, ka shirkikum. Mu ni moo la bëgg wax ni la rawatina bu fekkente ne ñaari xaraf yooyu dañoo toppante comme lu mel ne shirkikum. Li muy bañ nga ni shirkikum shirkum shirkum ki shirkum, nga xam ni daanaka li nga tudd kaaf gi tudd joxoo ko àqam dëgg-dëgg, leeraloo ko bu baax. Kon li nga war a jàng mooy shirkikum kikum wa tatawaffa. Li muy bañ tamit nga ni watatwafa watatwafa watatwafa, jàng ko noonu jàngin bu gaaw boo xam ni xarfu bi joxoo ko àqam bu baax a baax. Naka noonu fitnata, ah fitnata, ah fitnata, ay fitnatan. Loolu daal moo doon darsu tey bi. Ñu ngi jéggalu, defe naa ni xaw nañu guddal tuuti. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.